Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa dellusiwaat ci xutba bi nga xam ne imaam Cheikh Gueye xutba bon na ko ci suuru Korite ca Masalikul Jinaan, doon ci leeral diggante ñi ñuy wax sunni yi, mooy waxaabi yoone yi, salafis yi ak siyaa yi. Mu ne dëkkandoog ak siyaa yi ñoo ëpp jàmm fuuf ci dëkkandoog ñi ñuy wax ne sunni yi lañu ak salafis yi, ndax ñoom gis nañ ne bu dee siyaa yi ñoom daanaka benn coow booy dégg sa diggante ak tarixa yi amul. Te bu dee ñi ñuy tuddee salafiste yi, bis bu nekk ñi ngi tooñ di dal ci sunu kaw. Loola nag ci suuru Korite bi la ko wax. Yàlla dogal matut génn gun weeru kori wi, kori wi jeexagul, coow lu metti juddoo ci ñoom ñooñu, ci ay gone yu ndaw. Ba ci njëkk mooy ngóor si doon wax, dañ koy tuddee Ibrahima Gueye, doon waxtaan ci RTS, wax fa njombe loo xamante ni lu rëy rëy la, wax ne moom ñëwul fii pour waxtaane benn tariixa, Yàllaa ak ab yonentam a tax ñu jël ko fa. Loolu xanaa jullit bu sax bu rafet njort bu nekk sa xel dina ca dal, te dana nuru dëgg tamit, te moo war. Waaye bu fekkee ne Yàlla ak yonante ba ngay jàngale foofu, waroo faa ŋàññi keneen ni tamit koo xamante ni beneen gëm-gëm la am, rawatina fii ci Sénégal. Ndax boo mënee taxaw ne man du ma jàngale bàyyi kenn, du ma jàngale maamu kenn, du ma jàngale tarixa kenn, man nag boo ma fekkee sama kër am naa yu ma gëm, am naa yu may jàngale, am naa yu may ku ma faral. Waaye ji mu nekkal moom doon koo xam moom tamit buñ ko doon tudde duñ ko tudde lu seytaane, nit kuy wax wax joo xamante leer na fitna lay indi, nga ko ciy gën a kokkali wala nga ko ciy gën a ubbil ay kii, di ko wax naa ko ah am na koo faral, am na ko yeneen kii, te xam nga ne kii dëgguwul, ndax ku dëggu du wax mukk ne am na lu may jàngale sama kër, bu ma dikkee fii nag am na lu ma fi jàngale. Jàpp naa bu fekkoon ne ku dëgg la, la muy jàngale biir këram ak li muy jàngale fii benn lay doon. Moom la muy jàngale biir këram sax dafa waral mu doon lu mu pratiquer ba noppi ñëw di ko jàngal nit ñi, ndax loolu ak ndëngte la. Maanaam li nga jàngul wala li nga pratiquer wut ba noppi nga koy jàngale, loolu bokkut ci ak daawa. Daawa mooy lépp looy jàngale ci diine da nga fekk nga war koo pratiquer ba noppi, ba nekk ci yow, sóobu ci yoon woowu soog di ko jàngale. Xam nga ne médecin, maanaam docteur bi wax ne cigarette baaxut, cigarette dañ koy aaye, santé nangam day yàq santé, waaye man su ma demee sama kër nag la ma fay def loolu bokkut. Yenn saa yi nga dégg benn ustaas sax di la wax ne la man li ma lay wax bul xool ci man, waaye xoolal li Yàlla ak ab yonentem wax. Loolu du njàngale mu jub. Li Yàlla ak ab yonentem wax ci yow lañ ko war a xamee, ci yow lañ war a gisee pratique bi. Lu tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ne jullee leen nii may jullee, nii ngeen may gis may jullee, lu tax mu wax ko? Kon ku mooy jullee ni yonent bi jullee di jullee neneen, jullee woo julli gu baax. Jàngalekat bi, boroom xam-xam bi mooy moo fi wutu yonent bi. Waaye bu fekkee ne man nga ne ñama faral ak ñama nangam, mooy kon yow li nga war a wax fii du dëgg. Bu fekkee parloo am na ñoo faral rek, mooy wax dëgg jeex na ci yow, jeex dëgg na ci yow. Loolu lépp nga mën a ŋàññi ñoo xamante ni tey buñ doon xool ñi ëpp ci réew mi, tarixa yi ñoo fi ëpp. Loolu day dellu ci Pape Alé, ñàkk a xam mbir mi, culture am ak goneem.
Waaye bu dul woon gone dina xam ñi muy teg ci télé bi. Mënoo ay tarixa not ci réew mi doon fi kii majorité bu mag, nga jël ñoo xamante ni matunu fi benn, matunu fi benn, matunu dara ci réew mi. Dégg naa sax kenn koy wax naa di nga Imam Cheikh Gueye naa ñun dañoo bariwut, bari nan kay. Acca songu leen tarixa yi bu fekkee bari ngeen, songu leen tarixa yi, songu leen tarixa yi bu fekkee bari ngeen. Waaw, bari ngeen, songu leen tarixa yi ba xam yéen ak tarixa yi. Bu dee ay jumaa ñoo leen ko fi ëppale, bu dee daara alxuraan ñoo leen ko fi ëppale, bu dee jàngale sunna ñoo leen ci man. Yéen lu tax bu ngeen di lim naa 95% ay jullit Sénégal la, génne leen ci tarixa yi ba xam yéen mat ngeen 95%. Bu lu tax ngeen di lima te yéen toujours da ngeen di wax nitu tarixa yi ay bokkaalekat lan, ay nit yi sawar, ay nangam. Loolu mën naa toog ak kurus ni mu toll ci lislaam, nga taxaw ne kurus mu amul benn wàccuwaay lu dul li per yépp am. Te per yi ñu gis ni per yi ni mu séddali ko, am na boo xam ne ab caq la, ki da koo takk pour rafetal ab per la, ki takk ko ci tànkam, ki takk ko ci loxoom, ki takk ko ci ndiggam sax. Kii ñu yor ko ngir di ci sàbbaal Yàlla, loolu rek ko tax a jóg. Ki ko jël amul lum ciy def lu dul ay salaatu ala nabi ak sàbbaal Yàlla. Nga ne bii moo gën. Ñooyam. Lu tax suufas marché ak suufas jumaa yemunu? Lu tax yemunu? Pourtant benn suuf la rek. Lu tax jumaay Màkka gën jumaay Medina, jumaay Medina gën jumaay Tuuba, ju Tuuba gën feneen? Lu ko waral? Kon boo nee lépp a yem, waxoo dëgg. Waxoon naa fii ne fi nu nas ngir bëgg faa def jàkka bokkut ak fi nu bëgg a def ab duus, te yépp ay suuf la. Potu sàmbul bi bu bees bi ak bu màggat bi, lu leen wutale mooy yéene ji. Nde mën nañ cee def lekk, boo ci defaloon nit lekk ne ko lekkal du lekk. Ndax lan? Mooy yéene yi, yéen defoo ci yéene yi lekk, waaye def ci li nga ci def mooy yéene yi génne lekk. Defoo ci yéene yi lekk, waaye yéene fuy lekk di génne foofu nga ko def. Kon mën noo yem. Ñu gisaat xale bu ndaw bi génn di yàq lu mel ni Sëñ Tuubaa, di ko wax loo xamante ni jàppar naa ne képp koo xamante ni nit nga nii rek, sa xel du ñe nangu ci loolu. Ñuy wax wax ju ñaaw di ko jëmale ci Sëñ Tuubaa, di ko jëmale ci Alaaji Ma, di ko jëmale ci nangam. Waaw, kii ndax ku dëkk ak moom ndax jàmm nga am? Te yonent bi waxoon ne ki nga xam ne du jullit ngeen dëkkandoo ci am réew, ay wula sa diine, gàntanu la ci, xatalu la ca def dara, kooku mën ngeen a dëkk. Ñaata chrétien ñoo dëkk fii ci dëkk bi? Ndax ñun am nañ problème, ndax mën na noonu àtte ak ñoom? Buy am lu néew a néew lay doon, te du am, bariwul sax lu muy am. Dégg naa keneen ko imam booy wax naa am na ñeneen ñu fiy def lu ñaaw te ñun ñoo leen fi ëpp. Bu ngeen leen fi ëppee te gën leen a maandu nag, gën leen a jub, te lislaam waxoon ne maandu leen, yéen maanduwu leen ci deri jullit yi faatu, maanduwu leen ci deri jullit yi kii, jàpp ngeen ne li ngeen nekk moo gën. Te yéen li ngeen di wax lépp du dëgg ci yéen. Toujours ngeen ne lii ku ko waxoon ci ab sëriñ ab jàmbur, réew mi tàkk na nangam. Waa lu tax yéen Yàlla jaralu leen ñàkk seen alal, Yàlla jaralu leen ñàkk seen bakkan? Te saxaaba yi ngeen wax ne dañ leen di roy, saxaaba yi dañ doon njëkkante déegi. Lislaam jaral na leen ñàkk seen alal, lislaam jaral na ñàkk seen bakkan. Ñun ñii ngeen di wax ne ay nit tarixa la, ne buñ laalan suñ sëriñ mu kii la. Suñ sëriñ soosu li tax ñu bëgg leen mooy Yàlla mi nu xamal. Ku la xamal dara moo wuutu loola ci yow. Ku la xamal Yàlla moo doon daanaka Yàlla ci yow. Yonente bi maqaama mi mu am mooy xamle gi mu xamle Yàlla. Xamle gi muy xamle Yàlla wóoru ci, nëbbu ci dara. Di ko jàngale ne ko yoon. Moo tax nit ñi dem ba àgg ci sax ne yonente bi lislaam ji day farataal di daganal di araamal. Yàlla di farataal di daganal di araamal. Lislaam sax mënoo cee dugg te waxoo Yàlla. Kon xanaa da nga wax ne Yàlla xanaa moom dong matul mat ak mën a seere diine ji. Pourtant mat na ko de, dara ump ko de. Waaye yonante bi doon ndawam loo xam ne dafa mat ndawam sëkk, mu wóolu ko, am amaana ci moom, jox ko wàcc waay woowu, yéegal ko ba lislaam, foo tuddee lislaam di nga tudd yonante bi. Wa rafaxnaa laka zikrak. Suñ borom yëkkati dara jaam. Ndax lan? Ndax ak njubam ak maandoom. Kon sëñ bi, ak maandu mooy suuxat jàmm, ak maandu mooy suuxat sécurité, ak maandu mooy dif lii ngeen nekk fan yii, nekk ca kaso ba ñu tëj ko, ngeen nekk guddi ak bëccëg di wax lu leen ko teg seeni làmmiñ.
Seen làmmañ yu ñaaw ci deri jullit yu xamante ni Yàlla daa tooke seeni làmmañ, Yàlla daa tooke seeni der. Nga nekk ci di nga xale boo xam ne yow diine ji nga war a dégg sa déggoo culture réew mi. Moo tax RTS ku fay jàngale war ngaa am yii, war nga am xam-xam bu leer, war nga am culture réew mi bu baax a baax, war nga magee tamit, war nga xam li nga xam ne boo ko waxee ci pénc mi mu indi nga bañ koo wax. Ndax loola mën ngaa jàngale ba jeexal te du am problème. Waaye boo duggee ci problème mu jàmbur nag, génn fa cadre jàngale, cadre xaste, cadre gaaruwaale, cadre xeebaate, bu boobaa nag da nga dégg wala mën ngaa daj la mburu dajoon ca taal ba. Dee leen moytu ku la ëpp doole, man la gën laa ñeme, gën laa xam. Kooku boo koy tooñ war ngay def ndànk, boo koy tooñ war ngay def ndànk. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj garab. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.